Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin wasalaamaani ala alhaadi al amin nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu fanweereelu jotaay ak juróom ci sunu téere Muqaddamatul Izziya. Abul Hasan Aliyun Almalikiyu Achadiliyu taalif ko ci yoonu imaamu Malikin rahimahullahu taala wa radiya anhu. Jeexal nanu ngëneeli julli, ndaa bëgg a dugg ci almakruhaat ya ñu sib ci julli. Yi ñu sib, bu ñu ko waxee nag, mooy yi nga xam ne def gi day gënut, boo ko bàyyee day ngir Yàlla bàyyi gi tuyaaba nga ciy jële. Boo ko defee nag mën naa wàññi sa tuyaaba, waaye du yàq julli ga. Faslun yukrahu adduaau baada takbirati al ihraami. Yukrahu, dees na sib, adduaau, ñaan ga, baada takbirati al ihraami, ginnaaw kabaru armal ba, wa fi rukuuci, ak ñaan ci biir rukoo, wa fi tashahudil awwali, ak ñaan ci taaye ju njëkk ja. Nga kabar kabaru armal, jàng goo Faatiha, tàmbalee ñaan, wala sax nga jàng Faatiha ba noppi di ñaan, wala nga jàng saar di ñaan, wala nga rukon di ñaan ci biir rukon bi, wala nga nekk ci taaye ju njëkk di ca ñaan. Ndax ginnaaw taaye ju mujj moom dañoo sopp ko fa ñaan. Boo taayee ba def allahumma salli ba nga xam ne sëlmal dong la dese nga ñaan, kooku moom dañ koo sopp. Waaye nag taaye ju njëkk nga xam ne attaxiyaatu la nga war a jógaat ngay ñaan, ne diggante yooyu yëpp yoonu imaamu Malikin bi ñu nekk moom da koy tere, da koy tere. Boo demee ci yeneen mazahib yi nag, ñoom dañ koy sopp. Am na sax xadiis yu ñu rotal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaan di julli, bu kàbbaree danaan tekk ab diggante. Nee na benn bés ñu laaj ko ne ko: "Waaw, boo kàbbaree ba noppi na nga naan tekk, looy wax?" Mu daane: "Damay wax ne subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka smuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk, wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al mushrikin, ak allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib, wa naqini min al xataaya kama yunaqa thawbul abyadu min ad danas, waxsilni min xataayaaya bil maai wa thalji wal bard." Rotal nañ ci ay xadis yu bari. Nee ñu loolu kat solo nañ ko ci Malik, yeneen wax daal mi ngi ci moom. Ñu ne kat am na ñu ne loolu ginnaaw liqaam lañ koy wax, waaye ginnaaw kàbbar armal dee su ko wax. Am na ñu ne ah kay, ginnaaw kàbbar armal ci boppam manees na ñaan ñaan googu. Loolu yeneen mazahib la. Waxalaa kulli xaal, mazhabu Malik moom foofu fépp amul ñaan, dañ koo sib. Kon daal boo kàbbaree kàbbaru armal, tàmbalil jàng Fatiha rek. Boo rukkooxee, sàbbaalal Yàlla. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bu ngeen rukkooxee na ngeen farlu ci sàbbaal Yàlla. Kon nanga sàbbaal Yàlla goo man, rawatina gi ci gën a siiw, subhaana rabbiyal azim, boo ci tegee wa bihamdihi baax na. Wa taawudu, sib nañu ngay wax a'uudu billahi min asheytaani rajim, wal basmalatu, ak bismillahi rahmaani rahim, fil faridati, ci julli farata. Gépp julli goo xam ne julli farata la, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, dañuy bëgg boo kàbbaree tàmbalil alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ay xadis yu bari rot na ci, xadis yu bari rot na ci yuy wane loolu, donte am na ñeneen ñu sukkandikoo leneen. Incha Allah da nga dégg ñeneen di julli di tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Ñooñu werante nañ ndax dañ ko war a wax ca kaw wala ndànk, waaye daal ci yoonu imam Malik moom doo wax dara. Boo kàbbaree rek da ngay tàmbale alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee da ngay naafila nag, mën ngaa wax a'udhu billah, mën ngaa wax bismillah. Sëñ bi wax jàngaloon nañu ko, wa karihu xawqalatan wa basmala fil fardi. Wa sujuudu, sib nañ sujood alal bisaati, ci ak laytaay wala ci moket wala ci tappi loo xam daal yaa ko lal ngir di ca sujood, wal mindiili, ak moswaar, wa naxwihi, ak lu nuroog moom, wa ala tarafil kummi, ak ci catu loxol mbubb. Nee na sib nañu ngay julli, fi ngay julli am suuf, nga bañ a taq suuf, daal di jël dara di ko lal. Waaw, boo ñëwee boo war a sujjóot daal di lal sa loxo mbubb mi ngir bañ sab jë taq, wala boo ñëwee boo war a sujjóot jël sa musuwaar wala dara ngir bañ mu taq. Ndaxam bu fekkoon ne ngànt ko waral, nekk yaa ngi jullee jumaa ji, karo yi tàng jër, kooku moom boo mënee lal dara di ca sujjóot, loolu moom lu baax la ndax bañ a loro.
Waaye nag bu fekkee bañ a taq dong la moom, kooku dañ koo sib. Ndax lan? Ndax julli ak toroxlu la. Kuy toroxlu nag da ngaa xool na mu gën a mën a, na mu gën a matee nga di ko defee noona. Waaye kuy toroxlu ba noppi mel ne ku xaw a rëy naan bëgguma sama kanam taq wala yu mel noona, kooku day mel ne toroxlu ko des na. Waxuñu nag fi ngay jullee ñu lal fa ay basang ngay sujjóot ci basang yi, wala ñu lal fa sijaada nga di ci, loolu waxuñu ko. Waaye yow sa bopp yaa bañ a taq rek tax nga lal fa lool di ca sujjóot, kooku dañ koo sib. Ndax daa mel ne da ngay xaw a rëy rëylu ci kanamu suñ borom foofu tuuti, te foofu moom toroxlu lay laaj. Waliltifaatu sib nañu geestu li xayri daruratin ñeel lu dul lor. Di julli di geestu sa ndeyjoor wala sa càmmoñ, ba nga bañ delloo ci yee ñu soppoon ci julli, bokkoon na ca booy julli nga xool barab bi nga war a sujoote, maanaam fi nga xam ne booy sujoot fa la sab jë di tegu, boo taxawee say bët na nga ko fixé foofu. Bul geestu jëm ndeyjoor, bul jëm càmmoñ, bul jëm kanam, bul jëm ginnaaw. Nee na lu dul lor, bu fekkee lor a tax nag, kon su boobaa kon da ngay mën ngaa geesu. Nekk ngay julli ba mu yàgg nga ab xale bu nekk ci wet gi ngay xool ba xam ndax nekkul ci lu koy loram déet, wala silmaxa buy dox, wala yu ko nuru. Lépp loo xam daal ngànt la, war ngaa xool ba xam lu mu, kooku mën ngaa geestu. Geestu nag bokkut ak dëddu xibla. Waxuñu nag geestu ba wëlbatiku moom nga xam ne jublootoo xibla, kooku moom day yàq julli. Waaye geestu gi ñu sib, bu fekkee ngànt wër la ko, mooy ngay julli ba yàgg daal di xool sa côté ndeyjoor wala sa côté càmmoñ, nga xam ne sax doq moo geestu rek, dañ koo sib. Wa tashbikul asaabii ak ràbbale baaraam ya, wa farqaatuha ak seenu foq. Julli di ràbbale say baaraam, comme gone yi dañ koy tàmm def. Julli de ngay def nii seen loxo, wala ñu nekk di laal seen tubéy, wala ñu xeetu fo yooyu daal di focc say loxo wala lu ko nuur, loolu dañ koy tere. Wala ngay focc sab sikkim, wala ngay julli di tëj say bouton mbubb wala yu mel noonu. Dañuy bëgg bala ngaa julli, boo bëggee tëj say bouton nga tëj ko rek, comme xas nga ba kàbbar bàyyil loolu lépp du dara. Waaye bëgg a julli, bëgg a mel ne ku bëgg a sañ sawaale ci biir julli gi, kooku moom dañ koy tere. Wala boog ngay julli di foq say baaraam, julli téye say baaraam di foq, loolu lépp day nuru ak fox ak mel ne nekk ko ci julli gi, te yaa ngi toroxlul sa borom subhanahu wa taala. Ñaar yooyu benn bu ci nekk dañ koo sib. Wala abathu ak fox bi xaatamihi ca jaaroom ba, aw bi lixyatihi wala ca sikkimam ba, waxoon naa ko sax. Julli di fo ci sab jaaro, nee naa la gépp xeetu fo rek, moo xam sa loxo la, moo xam sa mbubb la, moo xam di xëccaat sa mbubb di gën a jekkal, lu ci nekkul ngànt rek, loolu moom tabarkàlla. Kon jël sab jaaro di weñaar di ci fo, wala nga jàpp sa karaw sikkim di ci fo, loolu lépp dañ koy tere, dañ ko sib. Bu bariwul nag, ndax bu demeen ba bari moom day yàq julli gi. Wa taghmiidu basarihi ak gëmmu ab gisam, wa raf'uhu ak yëkkati ab gisam ila samaa yi jëmee ko asamaan. Ngay julli di gëmmu dañ koy tere, wala ngay julli téen mel ne kuy xool kaw asamaan dañ koy tere. Ndax neewoon na la na nga fixé sa bët ci barab bi nga war a sujjoote. Loolu nag ba ko Sëñ Tuubaa jàngale, waxoon na la bu fekkee lor waralu ko, illa li xaraamin, illa li usrin misla riixin aw xaraam, fa innahu xiina isin minhu yuraam. Bu fekkee nag gëmm gi li ko waral nag, daa am jigéen ju la romb sol loo xam ne boo gëmul mën ngaa gis awraam, wala góor sax, wala da ngaa julli ba mu yàgg calmbeer ñëw, boo gëmmut ngelaw mën naa yàq sa gët yi, subaa kon nga gëmm ngir lool, loolu taxul ñuy wax moom. Bu baax sax dañ koy sàkku ci yow, day nekk farata ngir nga bañ a lor sa bopp. Wa dammul qadamayni ak tàppe ñaari tànk ya, wa wad'ul yadi ak teg loxo ba alal xaasirati ci say sàlli wet wala sa ndigg. Waxoon na la ne góor buy julli day yërale, day yàng. Kon yow ngay góor di julli daal di keppale sa ñaari tànk ba mu sës rikk, loolu dañ koy tere. Wala nga jël benn tànk bi galgal ko ci bi ci des. Wa kari xuqtira nana rijlayni wal jaala fil fami ka dirhamayni aw dirhamin nangam, ni ko sëñ bi waxe woon. Kon dañuy bëgg góor nga xaw a écarter sa tànk yi tuuti, waaye nag bëgguñu nga yaatal ko lool ba mu ëpp. Yàngaleel sa ñaari tànk yi tuuti rek bu mu sësaloo. Kon nga kebele ko ba mu sës, dañ ko sib. Naka noonu ngay julli di jatu, mooy jël sa loxo mel ne ku ko teg sa ndigg, yu mel noonu, loolu ba tey dañ koy tere. Wa taxdiisu nafsi ak waxtaan ak boppam bi umari dunyaa ci mbiri àdduna. Ngay julli Sa xel mi ngay nekk mel ne koy waxtaan sa xel mi ci mbiri àdduna, loolu ba léegi dañ koy tere. Wa kullu ma yuwaswisu saxsa lada salaatihi fasaaka makruhun bada. Lépp lu mën a génne sa xel ci julli gi, loolu dañ koy sib. Kon julli di waxtaan ak sa xel, dégg nga, loolu dañ koy tere, dañ koy sib bu bariwut. Bu demee ba bari lool nag moom da koy far yàq, nga xam ne julli gi day jaxasoo ci yow. Waxam lu shay'in ak def dara, xam lu day firi yenu, waaye mooy def dara rek, bi kummin ci loxol mbubb, aw fammin wala ci gimiñ. Nga julli di def dara sa loxo mbubb. Loxo mbubb daa mel ne téere ni ñu koy jàngale bu njëkk dañ ci daan def dara, dañ ci daan denc xaalis, xeetu poos da ci daa nekk. Waaye bi kummin mën nga ko fiiree ci poos rek, ci poos. Julli def dara sa poos loo xam ne sa xel mën na caa nekk, lu yëngatu wala yu mel noonu, loola ba léegi dañ koy sib. Julli kon daal li mu bëgg a wax, julli kon dañ koy waajal, lépp loolu mën a fàbbi nga génne ko teg nee. Bu dee léegi nag ñu ñëpp daanaka suñ téléphone yeeg lépp ngay kii, boo julli sax am doonte da nga ko def silencieux sax, bu ñu la woo yaa ngi xool ba xam kii woote ba xam kan la ak nangam. Dañuy bëgg daal loolu yëpp nga génne ko. Wax dëgg julli yeegut 4 minute, 5 minute mu jeex, loo bëgg a def def ko. Waaye da ngay julli xool message yi la yónnee, xool nangam, lu ne nga bëgg koo xoolaale. Seytaane bari doole rek. Kon julli wa xamlu shay'in ak def dara bi ko min ci poos aw xamin wala ci gémmiñ, maanaam nga julli sex lu mel ne xaalis wala dara. Ni boo sexoon lu ñuy lekk wala lu ñuy naan moom nga xam ne day yaa ngi koy da nga koy sex muy jàll sa gémmiñ gi, kooku dañuy jàpp ne da ngay julli di lekk, julli ga moom day yàqu, julli ga moom lu yàqu. Waaye danañ ko sib nag kon bu fekkee da ngaa def dara loo xam ne ni ki ab dërëm wala aw xeer nga xam ne moom mënu laa yàqal dara, te it bu fekkee kenn nga koy julli mënu laa yàqal alxuraan ji ngay jàng, danañ ko sib de, waaye du yàq julli gi. Waaye bu dee nag lu ñuy lekk la moom, kooku moom da koy yàq muy jàll. Wasalaatu sib nañ julli bi tariixi man ci yoonu koo xam ne yamuru dana romb bayna yadayhi ci kanamam, mooy diggante ñaari loxo, mooy ci kanamam. Ngay julli jullee foo xam ne nit ñi dañuy dem ak a dikk, nga xam ne booy julli moom faaw nit ñi jaar sa kanam, kon def nga lu ñuy tere. Bu dee nag foofa dong nga mën a jullee te nit ñi fa lañuy jaar, kon nga jullee fa rek, te ñoom bu ñu amee xel ku am foo jaar dem jaar fa rek. Waa xatulul burxuusi ak rey aw fel, wa xamlatin ak teeñ fil masjid ci jàkk. Nga julli nekk ci jàkka di rey yu mel nii nga xam ne day am deret, bam lay jàngale yi am ya am deret, nga xam ne am nañ deret yu yol, ñaari da leen cee boole woon. Nee na alal mashhuri la waxoon, inda ibni xasaara alal mashhuri. Comme dañoo am deret nag te dañoo jàpp ne seen deret sobe la, boo ko reyee ci jàkka ji kon man nga caa taxal sobe, te jàkka dañuy tere ku nekk ci jàkka ji di fi kii. Jàkka képp ku fi nekk dañuy bëgg rek lépp luy xeetu sobe wala salte rek bu ko fi def. Nekk ci jàkka di dagg say we man ko fa bàyyi, wala nga gis dara ci sa poos génn ko mu ne wàcc ko ci jàkka ji. Dañuy bëgg kay lépp loo gis ci jàkka ji luy nuru taq-taq wala dara ak wëñ wala dara, jël ko def sa poos, boo noppee mu génn jàkka ji. Waaye jàkka kenn du fa nekk di ko taqal, rawatina nga defa def loo xam ne sobe la. Yooyu mooy almakruhaat yi nga xam ne moom andi na ko, bari nañ lool nag. Waaw, bari nañ lool, waaye moom yooyu rek la ci indi. Téere moom da ngay tënk rek, boo jàngee beneen téere mu indi leneen. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp.